Rafida ak chii yi. Am na ñuy wax ne sax rafida yi mooy koo xam ne day saaga, daa nekk chit boo xam ne day saaga saxaaba. Am na ñoo xam ne bu nekk mën naa nekk chii yi, comme ni ma ko waxee sànq. Alxaakim, xaakim borom mustadrak, xaakim borom mustadrak, borom xam yu bëri nee na chii la woon. Alxatib Bagdaadi bokk nañu ko wax, nee na kaana fiihi tashayu. Alimaamu Zahabi rahmatullahi alayhi nee na fiihi tashayu. Te xaakim a ngi nii, ñun li ñu jaamoo suñu borom mi azza wa jalla, am na ci loo xam ne ci moom lañ koy jëlee, moo ñu koy nettali ak mu jële ko ci ñoom koy nettali, ñoon jële ko ci Yonent bi alayhi salaam. Alxaakim Abdurazaq borom musannaf, nga gis ci seeru alaami nubala bu ko Zahabi tarjumal chii la woon. Ma dellusiwaat ci moor ba tey ci maqa islamiyin. Maa moor moom yoonam newul ci maqa siñ moor bokk siñ moor yoonam newul ci maqalatul islamiyin. Maqa islamiyin bi mu ñuy jéem a joxoñ yoonam newu ca, ndax buñ ci àgg moom lu koy dajji moo ci fees del del del.
Am 10 kaawaay mooy loolu.
Maanaam benn boo xam ne Ashari yi wax na ko ci rafida yi, téeméeri wax na ko ci moom. Ndax boo àggee Ashari yi ubbil na fa karaamiya yi buntu. Waaw, wax ne ñoom dañuy wax ne suñu borom jism la, dafa am limite, xadd, am nihaaya, wax le maxalul xawaadis, wax ne suñu borom day laalanteeg arasam, te yëpp da nga ko fekk ci bayaan talbis jahmiya bu Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi. Loolu Ashari wax, Bagdaadi toxalee ko ci moom, wax ne karaamiya loolu lañ daan wax ne suñu borom dafa am xadd. Da nga fekk ci majmuu déedéet bayaan talbis jahmiya bu Ibn Taymiya mu naan la suñu borom ñàkk nekk jism, loolu xel nangu ko. Bu dee lahu xadd, mu ne karaamiya yi nga xam ne dañoo gëm ne suñu borom dafa am limite daal, limite, xadd, loolu da nga ko fekk ci Ibn Taymiya yi. Bu dee maxalul xawaadis, da nga ko fekk ci asafariya bu Ibn Taymiya. Bu dee suñu borom day laalanteeg arash, maam jëmm ji mooy laalanteeg arash, maam jomb ci àq yàlla mu laalante mbindeefam, comme mën naa laalanteeg sobe yi, mën naa laalanteeg arash, loolu di nga ko fekk ci bayaan talbis jëm fi ta bidi kalaami ak yeneen ak yeneen, nga xam ne ñiy melal suñu borom xeeti melokaan yoo xam ne yellu ci àq suñu borom mi azza wa jal. Te loolu bokk na bokk ci li leen jaxase ak ahli sunna jamaa. Loolu ni ko Ashari, li Ashari wax ci ar-Rafida, loolu la ko wax ci ñoom. Moo tax bëgg naa borom xam-xam yi ko demee ne ñoom Xalil Rahman mi daal di def, daal di dellu ci maqa islamiyin, comme ñoom ñooy suñuy borom xam-xam te ñooy suñuy sëriñ te ñooñu ñooy taxawal ci kii bi. Ñi dem ci maqa islamiyin ñu jukki, bu jaree sax ku ci jekk ma yónnee la xët yi ma ci gis, maanaam ñu jukki ko leeral.
Xalilu Rahman, taal sa micro bi, taal sa micro nga wax.
Waaw, moom laa war jox kàddu nii. Xam naa bala nga jox suñu xalil, damay joxaat si Moustapha mu commentaire li mu bëggoon a commentaire àggale, après ñu jox suñu xalil.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu daal laa ci wax. Maanaam daal nañu moytu ñun ñëpp di wax ne, comme ni ma ko waxee woon sànq, Iran suñuy noonu lañ, Iran duñ suñuy noon. Waaye nit ki li mu war a wax, bu fekkee la mu bëgg wax mooy chia yay saaga saxaaba yi te nekk biir Iran suñu noonu lañ, te xam ne Iran ay chia dong nekkuñ fa, te ña fa nekk chia yëpp du ñëpp ay saaga saxaaba yi. Am na, dafa am ay chia, am ay rawafid, loolu ñooñu ñoo nekk suñuy noonu. Loolu daal morke bi da caa juum te da caa war a dellu ginnaaw. Loolu lañ bëggoon a leeral. Bismillah, fi wax.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ lool.
Waaw, sëñ Xaadim, maanaam chiites yi dama cee am benn couleur bu ñuy wax as-saydiyoon, as-saydiyoon.
Acca, bismillah.
Daa mel ni wàcc na sax. Daa am benn laaj bu ma ko bëggoon a laaj, waaye dafa mel ni dafa wàcc. Waaw, sëñ Xaadim, waxtaan wi am na solo, am na solo ba àgg ci lool. Wax dëgg yàlla, leeral na it lu bare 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 bare. Waaw, man nag comme ni sëñ Xaadim wax rek, damaa jàpp ni jullit moom fi nga war a féete ak lu mën a xew mooy sa moroomum jullit muy jàkkaarloo ak keneen koo xam du ab jullit, sa moroomum jullit mi ak lu ngeen wuute wuute rek, yow ci moom nga war a féete.
May axiru zaman, xaaral même tuuti, sëñ Moustapha, taalibe axiru zaman, saaga yi pourtant bu mënee ñàkk moo gën de.
ndax ginnaaw
Bu boo saagee dama lay génne de. Aca, bismillah.
Ma ñëw ah. Wala Moustapha. Sëñ Xaadim waxaat nga jël ko.
Sëñ Xaadim defaat na demande, jël ko. Xam naa ne xëy na laaj bi ma ko bëggoon a laaj moom la bëgg a ci la bëgg a ñëw.
Aca, bismillah.
Allo.
Waaw, sëñ Xaadim.
Waaw, sa yow kii sëñ Imam Ahmad, xam naa sa live bi dee ko modéré, wala nga xoolaat bu fekkee am nga ay modérateur, nga xoolaat leen bu baax a baax a baax. Ndax daa mel ni dañ maa quitté léegi, moo tax dañ maa quitté waa kay. Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
Waaw, damaa yaakaar noonu yow yaa génn sax.
Déedéet, dañ maa
Waaw, dafa am lu ma la bëggoon a laaj rek, maanaam dafa am siyan yi, dafa cee dégg benn kuréel bu ne waa Seydi yoon.
Ñoom dafa mel ni li ma kii ci moom dafa mel ni dañoo xaw a jege lool ak ahlu sunna daal. Moom ñoom laa bëggoon nga ñëwal ma ci dëgg-dëgg daal ba xam ñoom ñooy ñan daal.
Waaw, bu dee zaydiyuun, yaakaar naa zaydiyuun, waaw, ñoom day ay chia lañ. Xam nga chia yi dañoo nekk 20 kuréel, maanaam chia yi nga xam ne borom xam ne génn wuñ leen ci xeet wi définitivement, 20 kuréel lañ. Maanaam taarixiyan, maanaam depuis booba ak léegi, maanaam borom xam ne li ñuy istiqra dañoo nekk 20 kuréel, comme ni xawaar ji nekkee 20 kuréel. Bokkut ak nag yi sos ci ginnaaw bi suñu yu ndaw ndawaan yi. Léegi nag 20 yooyu dañ ko xaaj, dañ ko diviser par ñett. Boo demee ci borom téere yi nga xam ne moom lañ taarif ci bunt bi, mooy li ñu tuddee alfiraq wala adiyaan, da ngay dellu ci maqalatul islamiyin wa ixtilaafu musallin boobu Mor Kébé doon wax bu imam Ashari, ak alfarqu bayna alfiraq bu al imam al Baghdadi, ak alfisal bu Ibn Hazm, ak yooyu téere yooyu moom lañ taalif ci buntu booba. Daanaka téere yooyu spécial daa ñëw ngir traité buntu kuréel yooyu noonu ak kenn ku nekk sa pas-pas depuis taarixul islam. Bu dee zaydiyuun, bu dee borom xam ne dañ ko 20 kuréel yooyu nag dañ koo diviser par trois. Dafa am ñu ñuy wax azaydiya, am ñu ñuy wax
Tapote leen, tapote leen.
Dañ koo diviser par, d'accord, dañ koo diviser par trois, maanaam 20 yi dañ diviser par trois.
Maa ngi ñëw léegi, incha Allah.
Fayale sa micro bi kon, fayale sa micro bi.
D'accord, ma ngeen continuer.
D'accord, maanaam bañ ko diviser par trois, trois yooyu noonu, zaydiya yi ñooy pàcc bi njëkk. Zaydiya yi nag ñoo composé ñetti kuréel yi, kaysaaniya yi composé ñaari kuréel yi, al imamiya composé 20 kuréel. Moo tax bëri na ñoo xam ne chiatul imamiya ñoo nekk fee, fekk déedéet, chiatul imamiya al isna ashariya ci biir al imamiya la bokk. Maanaam al imamiya ñoo composé 15 kuréel. Léegi boo ko boolee day nekk 20. Yeneen kuréel yi nga xam ne dañ leen daan tuddee ay chia, boo xoolee ñu ci bëri ay xulaat lañ, maanaam kenn du leen considéré ci biir 20 yi nga xam ne ay jullit lañ. Zaydiya yooyu nag ñoo gën a, maanaam ñoo gën a jege sunna Yonent bi alayhi salaam, comme ni nga ko waxee, ñoo gën a jege ahli sunna ka al ithna ashariya, ñoo gën a jege ahli sunna ak kaysaaniya. Waxuma nag xulaat yi, janaaxiya yeeg sa bayaaniya yeeg ñu mel noonu, nga xam ne moom dañ dëgg la ay kuréel chiite lañ, waaye nag dañoo génn ci daayiratu ahli islam définitivement, nga xam dañ leen a dañ kii. Moo tax boo xoolee borom xam ci buntu yooyu, boo demee ci al Isfarayini rahmatullahi alayhi, ci téereem bi tudd at Tabsir, même Bagdaadi sax dalay wax ne la ñii ay chiite lañ, waaye boo gisee ne considéré la woon ci 20 kuréel yële, mooy dañoo nekk ñu ëpp lool ba jéggi dayoo, ñoom dañ leen a génn ci l'islam définitivement. Zayde yooyu nag boo xoolee lu bari ci imam yi liñ gëm ak isna achar yi nga xam ne jamono ji ñoo gën a bari, daanaka gëmuñu ko. Ñoom li nekkoon seen problème, ñetti kuréel lañ. Kuréel am na kuréel bu ñuy wax aljarudiya. Aljarudiya, ku ñuy wax Abul Jarud, ko Bagdaadi wax Abul Jarud moo mooy Ziyaad ibn Munzir alhamadani, moom la ñuy wax Abul Jarud. Kooku moo nekkoon seen kilifa gën doon topp. Ñoom seen problème moo nekkoon dañoo wax ne Yonent bi alayhi salaam daal daa bind ne Ali ci jëmmam, daa yaxal ne Ali moo ko war a wuutu ci melokaan, waaye bindul turam. Xam nga lay wax. Waaye nag ñoom amoon na ci ñoom ñi ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo wax dañoo takfiiroon saxaaba yi. Ñooñu taxul ñuy wax, ñoom am ñooñu taxul ñuy wax, maa ña nga xam ne moom jàpp nañu saxaaba yi ñu baax lañ. Beneen kuréel bi am ci ñoom ñoo xam ne dañoo wax ni saxaaba yi ñu baax lañ, waaye ñun Seydina Ali ak njabootam daal lañ mënta yemale kenn. Loolu moom moo tax koo xam ne problème boobu nga am, ñoom ñooy gën a jege sunu ci islam ka ñenn ci al imamiya ak ñenn ci rafidiyya yi. Am na kuréel bi ñu tuddee al cheytaaniya, cheytaaniya nga xam ne kuréel boobu noonu la tudd. Kan kon loolu bokkuñu. Am nañ beneen kuréel bu ñuy wax as suleymaaniya, lépp ci kuréel zaydiya la bokk. Suleymaaniya benn kuréel la woon boo xam ne ku ñuy wax Suleymaan ibn Jarir az Zaydi moom la ñu toppoon, moo nekkoon seen kilifa, moo ko fondé. Ñoom dañ daan wax ni maanaam Abubakar dëgg la, xilaafam nangu nañ ko, imaamam nangu nañ ko, Omar imaamam nangu nañ ko, waaye nag buñ ko bàyyi woon ak Ali boobaa lay gën a baax ci ñoom. Jël giñ jël xilaafa gi te jëleguñ te joxuñu Ali xilaafa gi, loolu dañ caa juum. Waaye nag njuumte loolu juum taxul kenn takfiir la wala def lañ ay kàccoor, ñu baax lañ, waaye dañ jàpp ne juum nañ ca keroog ba ñu ñàkkee jox Ali ibn Abi Talib xilaafa gi. Ñii tamit Souleymaniya kuréel lañ boo xam ne ci biir Zaydiya yooyu lañ bokk. Ñoom lii la ñu wax, ñii Ousmane daal lañ amal problème. Waaye nag lii chia yi di gëm ci wàllu alxuraan ak yooyu yëpp gëmuñu ko, dañ koy weddi bari sax ñoom dañ naan daj. Moo tax chia al isna ashariya ngay gis.
Dañuy bind ay téere di raddanteeg zaydiya yi radd. Lii nag mooy zaydiya yi njëkk ya, zaydiya fi nekkoon depuis premier siècle, deuxième siècle, troisième siècle, quatrième, cinq, sixième, bokk te sunu yi mujj, jamono yu mujj yi, xam ne quatre siècles yu mujj yi nga xam ne dañoo dem ba changé. Donte nag ñoo tane jamono ji nekk, boo xoolee seen taarix depuis zaydiya yi njëkk yi ak zaydiya yu mujj yëpp yëpp ak kuréel yi mas banqaasoo ci ñoom ñëpp, ñoo tane, ñoo gën a jege sunna Yonent bi alayhi salaam. Ka moo tax ñu bari ci Shawkaani yi am ñu naan aalim zaydi la woon, Shawkaani benn rahmatullahi alayhi. Ñetteelu kuréel mooy al Buturiya. Buturiya benn kuréel lañ boo xam ne ci zaydi lañ bokkoon. Kuréel boobu noonu ka ko fondé, ab xadiisam mi ngi ci Saxiihu Muslim, mooy Alxasan Ibni Salih Ibni Hay. Maanaam kañ daan topp, maanaam kuréel chiite la, mooy li ma doon wax sànq Imam Ahmad. Kuréel bii di al Buturiya, kañ daan topp def ko seen njiit, kooka Muslim génn na ab riwaayam. Moo tax ku bëgg a jël chia yëpp masal leen te da nga am problème, ndax da nga fekk Sahih Buxaari ay chia yu bëree bëri, comme ni nga ko waxee sànq, Abbaan ibn Taalib ak Suleymaan ibn Jarir ad-Dab'i ak kii ma toll nii nga xam ne moo jiite woon al-Buturiya, nga xam ne chiite la woon, donte Buxaari génnal na ko waaye Muslim génnal na ko. Ñetti ñii ci ñoo fi nekkoon, ñoo composé woon kuréel Zaydiya yi depuis yaakaar naa sept huit siècle, yaakaar naa waaw neuf siècle ba 10 siècle. Ñoom nag daanaka loolu li seen problème rek mooy dañuy jàpp ne saxaaba yi dañoo juum ak yu mel noonu, waaye yu ci bëree bëree bëri ñoom ak ahli sunna ñoo ci ànd, donte nag ay chiite lañ. Maa ngi tu baax ci guddal gi ndax daf ko laaj, ndax daa delluwaatoon li taxoon mooy yéeg ci live bi. Lañu ka ñu jàppoon ni moom moo dañoo gëmoon ne Zayd muy Zayd ibn Ali ibn Husayn. Xam nga Zayd mii ñu topp mooy doomu Ali ibn Husayn, Zayd al Abidin menn. Léegi nag
Ali ibn Husayn moom lañ daan wax Zeynul Abidin.
Maanaam Zayd mi sët sataat la ci Ali ibn Abi Talib, ndax Ali ibn Husayn mooy baayam, Husayn Ali moom Husayn mooy baayam, Husayn Seydina Ali mooy baayam, maanaam sët sataat la, maanaam Seydina Ali ñaareelu maamam la daal. Zeynul Abidin menn, Zeynul Abidin moom mooy waajuram. Léegi ñoom ci jamonoom dañoo wax ni kii mooy ki nga xam ne moo war a wuute ñëpp, maanaam moo war a yilif adduna bi, moo war a yilif diine ji, moom mooy imaam bi suñu borom tànn. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom li ñuy wuute wuute, kee jaar ndale, kee jaar ndale, ñoom ñëpp lii moo leen boole woon. Loolu moo tax borom xam dañ tuddee ay zaydiya. Ñoom ñoo xam ne Zayd ibn Ali moom, Zayd moom nag wax dëgg yàlla nit la woon koo xam ne dafa maanaam suñu borom azza wa jal am ñu mi ngi kii la 79 la gën a àddina hijriyan pass, maanaam ci premier siècle bi ci la gën a àddina, ci deuxième siècle ci la faatu. 79 ci la gën a àddina hijriyan, ci at siècle bu njëkk yi, pass faatu 122. Nekkoon na borom xam-xam mag nag, bokkoon ci borom yi gën a mag ci jamonoom, ba ci téere ahli sunna sax nga gis ñu koy seedal ay seede yu rafet rafet. Ibnu Xaldun rahmatullahi alayhi, boo demee ci al muqaddima na koy tagg-tagg yi rafet, malgré ni ahli sunna dañ koy tagg-tagg yi rafet. Moom nag li taxoon jamonoom mu amoon benn sawra, maanaam dafa amoon lu toll ci daa woote woon ne ñi nga xam ne ñoo rey maamam wala ñoo rey Xuseyni ca Karbala ak ñi ko comploté woon, ñu ko maanaam ñi seqoon mbir mi daal ci gàttal, ñoom la bëggoon, ñi nga xam ne ñoo ca toppoon ak ñi nga xam ne laale woon nañ ci ñoom la bëgg jëlaat fayu liñ na def maamam. Bi mu wootee nag yàlla dogal lu toll ci 10,000 nit topp ko ci waa Kuufa, waa Kuufa ñu bari. Jamono yooyu Hisham ibn Abdul Malik, maanaam ki jaraaf ji ko nekkaloon Iraq mooy Yusuf ibn Umar al-Thaqafi, moo ko nekkaloon Iraq ci jamono yooyu. Maanaa ba mu dajalee lu toll ci 10,000 nit, maanaam 10,000 nit ak juróom ñoo jaayanteeg moom ngir mu attaqué ko ki nga xam ne mooy Yusuf ibn Umar al-Thaqafi, ñu war a xeex xeex bu tar, xeex métti. Waaye daal xeex ba tàmbale la tàmbalee ba si yàgg. Boo xoolee même zaydiya yi ci jëmmam, même zaydiya yi ci jëmmam nga xam ne ñoo doon dund ci jamono yooyu, am na borom xam yi laan na sax baatu rafida am chia moo fi amoon. Baatu rafida am na ñoo xam ne mi ngi sosoo ci zaydiya yi, ginnaaw bi nag lañ koy itlaaq ci yeneen chia yépp. Yàlla dogalee nag ba xeex ba tàkkee, bañ dem ba jàkkaaroog armée kooku nga xam ne mooy Yusuf ibn Amir al-Thaqafi, nga xam ne moom la Hisham ibn Abdul Malik tegoon fële ci Iraq. Ñu ne ko léegi daal bala ñu laa dimbali, maanaam bala ñu continuer ak yow di xeex xeex bi, dañ ñuy wax lu leer naññ. Abubakar ak Omar mi nga xam ne bala ngaa xeexal mbirum Xusayn, bala ngaa xeex mbirum Xusayn, bala ngaa xeexal mbirum Xusayn, Abubakar Omar mi nga xam ne ñoo jàpp sa maam Ali bàyyi Xusayn mi nga xam ne mooy ndey mbilli gi, ñoo jàpp sa maam tooñ ko, faaw nga wax ñu la wax ci ñoom ba pare.
Fekk Zaydi jamono yooyu dafa amoon ñu leen rax, ñoo xam ne moom dëgg la Zayd ibn Ali la ñuy wooteel, waaye nag defuñu Abubakar Umar nen bokkut ak ñu bëri ci ñoom ci jamono yi nga xam ne dañoo tàgg Abubakar Umar, jàpp ne dañoo juum rek ci njëkk gi njëkk jot xilaafa gi. Moo tax li may wax sànq mooy kuréel bu nekk lum ndaw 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 ndaw, généralisé wóoru. Bi loolu amee nag, Zayd na leen: "Ah, man day Abubakar Umar day du ma wax ci ñoom lu dul lu baax. Ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne dañoo sell, ñooñu man taxul may wax. Te sama baay muy Zeynul Abidin mi nga xam ne mooy baayam moom Zayd, musuma dégg muy wax ci ñoom lu dul lu baax. Lu baax la daan seede ci ñoom, la daan wax ci ñoom. Man ñi ma amal problème mooy ñaray Xuseyn ba pare nag dugg Madina daal di koy lokki, li ñu tuddee yowmal xar, nekkoon bis bu tar. Waaw, ñoom maanaam Yazid ak ñu mel noona, ak ña nga xam ne ñoo leen te jàppale, ak ña nga xam ne ñoo bind décret ba, ak ña nga xam ne ñoo seq complot ba, man ñii laa amal problème. Waaye nag man awma ak problème nangam." Ba mu waxee loolu nag, daanaka mën nga ne armée bi àndoon ak moom, boo ko xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yi daal ci teqale ko ak moom. Daane yow kon mu yow mënuñoo def ak yow, xoolal noo gérer sab xeex. Bañ teqale ko moom, mu ne leen kon idan rafadtumuni. Waaw, Bagdaad yi nee na wa min yawma idin summu rafidatan, maanaam keroog lañ tuddee ay rafida. Am ñoom lañ tuddee ay rafida. Am ñu ne Ibnu Xaldun ak Bagdaad yi nee na baatu rafida foofu la jóge. Maanaam lii mooy xistaan daal ci gàttal. Bi loolu amee nag, mu daal di xeex boobu, bokk na ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a sës, Nadr ibn Xusayma al Ansi ak Muawiya ibn Ishaq. Man nga ni boo xoolee 10,000 nit, waaye 200 nit la dese woon, 200 nit. Nga xam ne dañ ko trahir daal, maanaam 200 nit moom la desoon. Ah, 200 nit, 10,000 yoo xam ne lépp lépp am na ba 200 nit des ak yow, ñoo xam ne ñoo ànd ak moom xeex. Mu xeex ak armée Yusuf ibn Umar al-Thaqafi, ñi rey leen ñoom ñëpp bañ jeex tàkk. Zayd nag, Zayd ibn Ali mi foofu lañ ko reyee. Waaye moom niñ ko reyee dafa métti. Yow yemul rek ci rey ko, dañ biñ ko reyee ba ay mbokkam ñu jël si ko ba denc ko. Jaraaf jooju nga xam ne moo nekk Hisham ibn Abdul Malik, mu Yusuf ibn Umar al-Thaqafi, daa dem digle ñi daal di koy sulli, sulli ko, wekk ko 3 fan, daal di koy lakk. Rey wu ñaaw lañ ko def. Dañ koo rey ba pare, ay mbokkam jël ko suul ko, ñu dem sulli ko ci bàmmeelam, wekk ko 3 fan, daal di koy lakk, daal di lakk yaram ba. Doom ñi nga xam ne moom moo ko wuutu woon ci jamono yooyu, nga xam ne daanaka bu doon jamono dañ naan bu fi sa baay jógee yaa fi toog, mu Yaxya ibn Zayd daw moom ca bokkoon na ci xare boobu, moom it daa daw, daal di ci dem Xuraasaan. Ba mu fa àggee, Nasr ibn Sayyar daal di yónni ku ñuy wax Salm ibn Ahwaz, ñoom ñaar jàpp ko, rey ko. Maanaam daal ci gàttal, lii mooy xistaam, lii mooy mbiram. Zayd ibn Ali kenn la ci sëti Yonent bi alayhi salaam, kenn la ci sëti Xusayni yi. Dafa jógoon def benn ngir xeex, ngir xeexal maamam, noonu lañ ko reyee. Ginnaaw bi nag, ña nga xam ne ñoo ko topp, bokk ak ña ko bàyyi woon daa koy trahir, ña nga xam ne ñoo ko topp ko, daanaka ñoom ñoo formé li ñu tuddee az-Zaydiyya, kuréel Zaydi la ñuy wuute wuute, ñoom ñoo ko formé ba ni mu accès suñu ñooy tey jii. Noonu la demee. Moo tax borom xam ne dañuy wax ne rafida dëgg, maanaam kuy saaga saxaaba dëgg, bokk moo nag chia, maanaam kuy saaga saxaaba dëgg dëgg dëgg, mooy ñi nga xam ne rafida yi, mooy li may wax sànq, mooy nañ bañ di généraliser. Ña ca nekk ay rafida, ñoom dañ leen a xamee ak wor, ndax trahir nañ. Ki njëkk a trahir mooy Ali Abi Talib, maanaam boog al-Xasan, boog Xasan ibn Ali Abi Talib moom la njëkk a trahir. Bi ñu reyee Ali Abi Talib, ñu jaayante ak Xasan, ba mu demee ba war a jàmmaroog Muawiya, ñu daal ko Allo, allo.
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, dama war a léegi loolu, léegi daal loolu laa ci bëgg, loolu léegi daal loolu laa ci bëgg.
Léegi sëñ Xaadim, maa ngi tudd, oh, wàcc na sax. Maa ngi leen ziar, damaa amoon pause rek man quelques minutes, xam naa 10 minutes moo ma dese.
Waaw, sëñ Xaadim, dafa mel ne
Maa ngi leen ziaraat baax, di nuyu ki tàllaa bi, xaw ma ko nag, damaa gis sama sëriñ yéeg rek ak ki doon wax axiru zaman, di ko soññu, parce que dañoo toll ci jamono joo xam ne nii dafa am ñoo xam ne seen intérêt xaajale jullit ñi la. Te boo xoolee même yeneen diine yi, boo demee ci christianisme, dañuy wax dañuy am ay orthodoxe, am ay protestant, ay leneen ak leneen, te doo dégg kenn déngat kenn. Mais dafa am ci kuréeli lislaam yi ñoo xam ne par force da ngay ànd ak ñoom, sinon bokkoo ci ahlu sunna. Loolu ak teggi ndawal la.
Yow nag bu dee rek cee bëgg a bokk, prends tes responsabilités comme ni la ko axiru zaman waxee, parce que ñun amatuñ lu ñuy ñoddi, amatuñ lu ñuy daw, amatuñ lu ñuy bëgg. Dañoo ñëw fii am yéene liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal mag ñu baax ñi fi newoon. Ci nan lañ leen di liggéeyalee? Mooy samp yi ñu fi samp, muy alxuraan ju set wecc, di sunna su leer naññ, mu am ay résultats yu wér, nga xam ne da ngay xool gis làmb daj. Bu dee jàng, seeni gone dàq jàng ci réew mi. Bu dee tabaxi jumaa ak tabaxi daara, seeni dongaa ko dàq ci àdduna bi, ci réew mi tamit. Bu dee joxe seen alal ci yoonu Yàlla, ni ko saxaaba yi daan defee, inna laa stara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna, seeni taalibe ko dàq. Ku dul ñoom duñ jël financement, xaaruñ ci naar dara, xaaruñ ci kenn dara. Ku bëgg a jël say responsabilité nag ni ñooñu nekkuñ ci sunna, yow mi nga xam ne xamoo say farata, xamoo liy tawxiid, xamoo Yàlla, xamoo yonent bi, yaru woo, yow yaay jël leen kii, jël leen sama sëriñ Xaadim Njaay ma ngi def kii. Yow yaa ne ci sunna, bismillah, mais jëlal say responsabilité, parce que ñun liñ nekk dañ koo làmb, gëstu ko ba mu leer ñu nañ, ñu pare pour dund ci, dee ci, daje ceeg Yàlla. Yow li nga ne muy sa tawxiid, yow ubbil say téere jàngale ko. Mais loolu mooy xam-xam, loolu mooy diine. Yonent bi dafa ñëw jàngale ne lii kii mooy rabbu samaawaati wal ardi, moom kese lañ war a jaamu. Man mii la Yàlla yónni, téere baa ngi nii, di yar ay nit ñu am résultat. Yow nga ñëw nga ne alxuraan ak sunna nga yor, looy def saaga mag mii néew ci sunna, mag mii baaxut, mag mii nee na nangam, mag mii nee na Yàlla may na ko lii, may yëf yi ñàkk fayda yooyu di tasaare jullit ñi, di fontoo nit ñi. Loolu nag incha Allah dina dakk Sénégal, parce que lu leer nañ, parce que ñun ñu ngi wane li ñuy néew néew xam-xam, seen ndëngate gi ngeen nekkee, ndëngate gi ne seen téere yi, rey nit gi nekk seen téere yi, mooy Yàlla gi nekk seen téere yi, jàppee Yàlla moroom mi nekk seen téere yi, di ko saxalal ay deux mètres droite, Yàlla 2 mètres droite, Yàlla muy taxawaalu. Waaye jël leen sama sëriñ, ku mën a Moustapha, doo modérateur yow. Imaam Ahmad Ibnu Abdallah yaa ngi fi.
Imaam Ahmad daa mel ni nekku fi. Man ngay sëñ Xaadim, li ma ko doon kii sax, maa ngi bëggoon a commentaire ci waxam ji, en même temps maa ngi ko bëggoon a laajaat yeneen laaj, waaye daa mel ni.
Xam naa sëñ bi da nga taaxirlu ba mu ñëw rek, da ngay gis yambar moo xam ne nii day ne ci suuf di commentaire te xamul ay farataam de, di commentaire comme yambar mii mujj commentaire noonu, nga xam ne ay reetaan kese la lay def, parce que moom du dara. Ma moom bu yemoon ci boppam rek dana xam ne diine lislaam ji moom bu doon jour la. Imaam jëlal Xaadim Njaay, nee na nga jël ko. Ahmad.
Salaamaaleykum gars yi.
Waaw, Xaadim Njaay mi ngi def demande, nee na nga jël ko.
Xaadim Njaay.
Waaw.
Jël ko te waaye nan tàppate, daa mel ni live bi mi ngi wàcc de.
Gars yi boo leen tapate woo day kii de.
Salaamaaleykum.
Waaw, bismillah. Xaadim, ma dama amoon pause.
Bismillah.
Sama jot na, sama heure jot na, maa ngi kii, mais bëggoon naa nag nga defal ma maanaam mu xaaral na nga comparé ma maanaam ñi ñuy wax rafida yi ak siixan yu baax yi sax, ak ñi nga xam ne dañuy takfir jullit ñi, ariñ yaaw salifa salafiya comme ni nga koy waxee, nga xam ne dañuy ñëw ne nangam ko def yéefar nga, sa deret dagan na sa kii, parce que ñoom seen biir kuréel yi am na ay xaaj, am na ñu dëng ñoo xam ne nii siixan yi sax ñoo leen tane. Maa ngi daanee foofu di jégalu bu baax.
Ñoom moom ñi dëng ci ñoom daa bëri daal. Léegi nag maanaam man bu ma gisee ku wax ci jëm borom live bi, dama faaw ma commenté, mën ma ci ñàkk commentaire. Sëñ imam mi day koo xam ne xam naa day bi mu ragal naa ne bi mu adapté ci salafiya gi yàggut. Waaw, waaye daal ngeen encouragé ko baax a baax a baax. Léegi man li ma doon wax rek mooy comme bu dee loolu nga laaj, maanaam chia yi dafa am ñu baax ñoo xam ne la leen wutaleeg ahli sunna mooy Ali, Seydina Ali lañ mënta yemale kenn. Nangul nañ Seydina Abubakar ak mbaaxam, nangul nañ ak xilaafaam, nangul nañ Seydina Umar ak mbaaxam, nangul nañ ñoom ñëpp ak mbaaxam.
Gars yi Tapate leen live bi, tapate leen ko.
Waaye Seydina
Sëñ Xaadim, loolu yaakaar naa boo ñëwoon sax ci taarif bi nga xam ni borom xam-xam yi def nañ ko ci bi ñuy taarif lan mooy siya, yaakaar naa dina gën a leeral loolu daal.
Xam nga taarif bi ñi taarif yi ñu ci def daa wuute, daa bëri te wuute. Xam nga taarif bi ci Zahabi def ci njëlbeenu Misaanul I'tidaal ak taarif bi ci Ibn Hajar def ci Tahdibu Tahdib ci muqaddima bi, daa gis ne kenn ku nekk da koy taabiree selon information yi mu yor rek. Maanaam kenn ku nekk information mi mu yor noonu la koy taarifee.
Moo tax sax wax naa ne rafidi bi, borom xam daanañ teqal diggante rafidi, am na ñu koy teqal, am na ñoo xam ne nag moom lépp rafida lañ koy wax, mais déedéet. Am ñoo xam ne dañuy teqal diggante rafida ak chiite. Am ñoo xam ne dañuy jàpp ne chiite mooy koo xam ne problème am rek mooy jiital Ali ci kaw saxaaba yi.
Kii xaw ma slogan, xaw ma yow moom dootoo commentaire ci sëñ bi kon ne la.
Waaw, maanaam slogan yi, slogan kilifa la yow, bu ko
Kanaa ëllëg, waaye du bii de, incha Allah.
Bu ko kii, waaye bu ko boroke. Léegi borom xam dafa am ñuy teqale comme sànq li ma wax ne chiite ak rafidi. Am ñoo xam ne dañoo wax ne chia mooy ki nga xam ne moom problème am rek mooy taqdimu Ali ala jamii sahaba, nga xam ne moom loolu rek moo ko def chia, du leneen, du alxuraan, du saaga ay saxaaba, du yeneen xuraafaat yi nga xam ne rafida yi dañ koy wax. Jàpp na rafida yi nag mooy moom mooy koy la, moom mooy ka nga xam ne moom daa lakk ci saaga saxaaba yeeg ŋàññi leen, boole ko boole ci yeneen pas-pas, ndax ña ci nekk ay rafida te baaxuñ ci moom, du seen problème. Zal, sa micro bi. Zal, sa micro bi. Imam Ahmad Zal, neen Zal micro bi.
Sall la wax, Sall yokkal.
Ah, xam naa daa am pause, nañ ko may ñu xool la ñuy indi la, incha Allah.
Man nga woo, tëj ko, tëj ko.
Tëj ko Zal, tëj ko, tëyel micro Zal bi.
Aka bismillah, àggale, tëj naa ko.
D'accord, léegi kon bu fekkee ni borom xam yooyu ñuy wax wala ñenn ci borom xam loolu ñuy wax teqal diggante rafidi bi ak chii bi, xam ne kon rafidi bi mooy ki nga xam ne moom yemul rek ci saaga sax, daa boole saaga saxaaba yeeg yeneen pas-pas yi nga xam ne xëy na moom lañ.
Tontu ko ne ko man la.
Moom daa mel ni day wax ba tey.
Asalaamaaleykum.
Te teel ma micro bi, damay ko ne leeral.
Asalaamaaleykum.
Waaye bu fekkee comparaison bi nga xam ne moo dox chia.
Ba.
Sëñ Zal, mais kii mu àggale, su paree nga ñëw, incha Allah.
Waaw, man la Fata.
D'accord.
Waaw.
Moom est-ce que nekku day woote sax léegi bu dee chia bi baax ak bi
Nañ ko déglu, nañ ko déglu.
Bu dee chia bi baax ak bi bon, muy leen topp leen teqale leen rek la, mooy chia bi nga xam ne moom Ali la yemalut ak benn saxaaba, loolu rek moo ko def chia. Gëmul yi chia yi gëm ne alxuraan daa manqué, ah, gëm ne saxaaba yi dañoo bon wala di leen saaga yu mel noonu yëpp gëmu ko. Te am na Iran, am na chia yoo xam ne ay chiite lañ, même Arabie Saoudite sax am na ñu fi nekk ñoo xam noonu lañ. Waaye nag bu dee buñ comparé diggante salafi bi, comme sànq li mu doon wax bu ci wàllu adversaire am, kii ñu tuuba rafidi bi liñ koy tuumal ci ne moom adversaire am li mu xam ci moom rek mooy rey. Kadalika salafi bi ci jëmmam, du ma wax salafi bi, mais damay bëgg ma généraliser manhaju salafi yi ci jëmmam. Machaayix, am na fi machaayix yoo xam ne fatwaa nañ ci ne sufiyanke yii nga xam ne bokk ñoom dañ leen war a rey. Kon boobu bu fekkee ne la ñuy wax dëgg la ci ne rafidi bi jamono, rafidi bi dund jamono ji lay objectif am mooy mu rey at adversaire am, loolu kon mook adiya salafi yi ñoom ñoo ko bokkale. Ndax leeral naa texte bi ay yooni yooni yoon. Cheikh Ghunayman taxaw na fii wax ne mbir mi maanaam ñi nga xam ne ñooy achaira yi dañoo war a bocc ci gàjjaas yi, bocc, dañoo war a bocc ci ngàndaay attaqué leen. Wa qad yasilu al amru ahyanan ila shayr salah, noonu la ko waxee ci sharh kitaabu tawxid, nii la ko waxee. Achaira yi dañoo war a bocc ci gàndaay attaqué leen. Ibn Sinan waxaat ne jullit ñi li feek taaluñ guerre attaqué tarixa sufiyanke yi, rey leen benn par benn bala ñoo xeex ak bala ñoo rey yahudi ak nasaraan, ña rey leen bañ jeex takk, doog a xeex, doog a jublu ci yahudi ak majuus yi, liñ bëgg duñ ko am. Kon bu fekkee ni lu mel nii moom moo am, bu dee ci côté boobu moo ñoo fa yem. Defoon naa ci benn comparaison keroog, mooy côté violence ak ni nga gis sa adversaire, jàpp ne da nga ko fay war a jëlee, éliminer ko carrément, moo xam da nga koy rey wala nga rend ko wala nga def ko lëfin. Te buñ dellu ci taarix tamit lu mel noonu lañ fay gisaat. Kon yaakaar naa loolu moo yaakaar naa ci Ibra Faati leer na, maanaam chia yëpp bokkuñu. Mbir mu nekk kuréel ba lu mu ndaw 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 ndaw, boo généralisé rek léegi-léegi mën nga juum. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, am na solo lool.
D'accord, baax na sëñ bi, kontaan nañ trop.
Comme loolu ngay wax noonu, li ma ci kii rek mooy loolu moom depuis l'islam sosoo daanaka sax ba ci yonante bi daanaka tegoon na politique bu mel noonu, ndax am na ñu fekkoon Madina ñoo xam ni xëy na lam doon woote ban ko jéemee yàq, am na ñoom, am na fu mu jaar ak ñoom. Kon loolu mel na ne adduna mooy doxe noonu. Na de xaw ma dañ koy wàcce, xaw ma moom moo wàcce boppam.
Daa am modérateur moom mooy wàccee waat.
Waaw, na bàyyi sëñ Xaadim mu ko wàcce nag.
Buy wàcce na wàcce kan yoon, waaye Sëñ Xaadim
Mais léegi yow da ngay, léegi yow, tu vois, léegi da ngay wax sa dernier mot, su paree ñu jël ñeneen ñi quoi, incha Allah.
Ah waaw, man de xam naa ne man damay kii sax, damay bëgg a julli ji sax, waaye dama am beneen kii bu ma bëggoon a laajaa Sëñ Xaadim rek, waaye xam naa ne kon baal ma def commentaire rek ci waxtaanu Sëñ Xaadim bi, ci am solo gu mu am solo. Jërëjëf Sëñ Xaadim, am na solo, waaye daa am lu ma ko bëggoon a laajaat nag, bu fekkoon ni mën naa yeegaat, ndax damaa dégg benn bés kuy wax ni Imam Zayd moomu, Abu Hanifa Noman dafa bokkoon ci ñi ko daan jàppale ca Kuufa. Loolu bëggoon naa caa am lu ma leer, waaw, bu fekkee ni ndax noonu la demee woon wala déet, waaye xam naa ne daa mel Sëñ Xaadim wàcc na. Waaw, mu mel ni comme.
Ah, xaar ma xool, muy nii muy demande, xaar ma jël ko, xaar ma jël ko mu finaliser, incha Allah.
Allo.
Waaw, Sëñ Xaadim.
Waaw, ca bismillah.
Damay live, yor lu ma lay ba jàmm.
Waaw, xam naa kon ñu jël laaj bi mujj rek ndax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kii sëñ imam, yow sa modérateur doo ko xool. Man de damaa seet saa bu ma waxee ba àggal nag, heureusement sax fi muy wàccee baax na moom, ndax wàcce moom baaxul, waaye nag fi muy wàccee baax na, dañuy fexe ba àggal, waaye sax ma waxee ba àggal rek ñu wàcce ma. Sa modérateur doo ko xool.
D'accord, baax naa wax ma.
Xoola sa modérateur bu baax.
Léegi d'accord.
Bismillah.
Baax na, incha Allah.
Waaye Sëñ Xaadim, ci leeral yi am na solo. Laaj yi dafa mel ni tontu bi leer na foofu moom, daanaka amul luñ koy dolli ndax leeral nga ko bam leer. Waaye dama mës a dégg kuy wax ni maanaam imaam Zayd moomu, maanaam Abu Hanifa dafa bokkoon ci ñi ko doon jàppale. Ma bëggoon a laaj ba xam ndax loolu dëgg-dëgg naka la demoon ak moom, ban relation moo doxoon digganteem ak Abu Hanifa.
Waaw, loolu nag mi ngi ci téere yi, ñu ne imam Abu Hanifa rahimahullah daan na wax ne dañu ko war a dimbale, maanaam dañoo war a loolu muy woote, dañ ko war a dimbale, ndax moom daa gisoon ni ñi nga xam ne ñoo trahiroon Xuseyn muy maamam, am na ci ñoo xam ne moom daa jàppoon ni. Allo, yaa may dégg baax?
Aca bismillah, waaw.
Non, mais yaakaar naa amu problème ji finalement de. Léegi loolu moom am na, loolu moom am na. Dañuy wax ne imam Abu Hanifa rahimahullah dafa amoon ak cofeel lool gu mu ëmbaloon Zayd ibn Ali. Waaw, moom amoon na ko. Ñaareel bi it, ci jamono yooyu, ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax al bayaniya wala al xataabiya, ñi rafida yi nga xam ne moom daanaka bëggoon na def, nga xam ne ñooy sëtu sabaiya yi. Xam nga jamono yooyu fekkoon na xulaat yi, maa ñi nga xam ne dañoo ëppal moom, nga xam ne génn nañ ci daayiratu ahli islam, cadre islam ba mu génn nañ ci, ñu tàmbale ci sabaiya, xam ne ñenn ñi ne Ali leen lakk, donte loolu ñu bëri nanguwuñ ko nag ci biir ahli sunna, donte riwaaya bi ci Buxaari yi Ali daf leen a mbugal. Mooy ñooñu doon woote ni Ali ci jëmam Yàlla la, woote ne jëmmi suñu borom ji azza wa jalla ma wàcc jëmmi Ali yi. Ñooñu éliminé lañ, waaye teewul pas-pas bi yéex na fee jógee. Léegi nag ñu mel noonu dañoo amoon ak problème ak Zayd ibn Ali ci seeni jamono, ndax kuréel boobu moo dem ba tuddaat xataabiya, janaaxiya, muxayriya, mansuuriya, yépp benn kuréel bi. Donte ci seen jamono éliminé lañ, ñoom ñoo juraat xaraamita yi, ñoo jur batiniya yi, ñoo juraat al ubaydiyun fatimiyun yi nga xam ne ñoo nekkoon Égypte dafa def ñaawteef yooyu noonu, ak ñun ñoo ñëwoon Makka rey fa doomi aadama yi. Léegi nag am na ñu ne li taxoon mu def loolu mooy rafi xulaat yi nga xam ne ñoo doon jàkkaaroog moom, ndax Zayd ibn Ali def na ay guerre yoo xam ne bokkut ak guerre bi nga xam ne ci lañ ko reyee, nga xam ne guerre bi nga xam ne da doon fayu lañ doon def ay maamam, nga xam ne moo ko taxoon a jóg, ak wor gi ñu war ak lañ def maam yëpp ci Kuufa. Ba mu ne ba am doole woote waat beneen woote. Ala kulli loolu moo am na ni Abu Hanifa fatwaa na ci ne kii nga xam ne mooy Seydina Ali war nañ koo dimbale. Loolu moom la shakka ni mi ci téere yi, Ibnul Athir nettal na ko ci Alkaamil fi taarix.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.